Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur notre chaîne A2S Pro. Comme on a l'habitude de le faire, fas yéene waxtaan rek ci li nga xam ne moom mooy actualité politique sénégalaise bi. Continuer leen di abonné, bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo boo xamante ni dugal nañ ko, ngeen mën ko am à temps réel. Ñu wax ba tey rek ci li concerné élection législative yi nga xamante ni mu ngi war a am le 31 juillet 2022, tam bëri coow loolu. Wax tamit sur la sortie de la coalition Aar Sénégal wala coalition Xat Xol, loolu la leen gars yi tuddee sax ci réseaux sociaux yi quoi, muy Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum, les deux Thierno, Thierno au carré ak docteur Abdourahmane Diouf ak juge Dème ak ki nga xam ne moom mooy Omar Sy. Ñoom dañoo génn ne daal liste Yewwi Askan Wi ak liste Benno Bokk Yaakaar dafa am problème. Ñu ngi xaar ne nañ daal si ni ñuy waxee quoi, dañ ko wax indirectement pour Conseil constitutionnel invalider ñaari liste yooyu, parce que gis nañ ne liste yooyu noonu elles sont irrecevables, pour ñoom ñu bàyyee leen terrain bi, ñoom ñu dem élection, dem Assemblée nationale, jël majorité bi. Yéen fan ngeen toj laay laaj. Yéen amu leen bayre, amu leen xorom, amu leen base, toju leen fenn, ba pare ngeen bëgg yéen ñu invalider ñaari liste yooyu, bàyyi leen yéen ngeen dem élection quoi, pour gagner élection législative yi, créer seen poste premier ministre, teg ànd ak président bi di doxal. Loolu yomb na de. Su fekkoon seen xol yi rafet na sax ñu mën a wax, mais yéen da ngeen a fiir, da ngeen a iñaan. Man ci histoire politique gu Sénégal damaa masul gis man nga nekk ci opposition bi ba pare di opposé kenn koo xam ne ci opposition bi la nekk, parce que opposé wu leen Yewwi Askan Wi de, Ousmane Sonko ngeen di opposé. Li Ousmane Sonko nekk Yewwi Askan Wi gën fa influent, loolu moo leen métti ak li ko Yàlla may te yéen mayu leen ko, amu leen bayre, amu leen xorom. Ousmane Sonko nag, Yàlla moo ubbi xolu xale yi Sénégal dugal ko fa. Zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadl azim. Loolu mënu leen ci dara. Yàlla mooy xool ki ko neex mu def ci kooku lu ko neex, te mënu leen a fexe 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 ba mel ni moom su ko Yàlla dogalul ci yéen. Kon nag li leen waroon mooy jéem a raxas seen xol yi nii, def ci Ousmane Sonko, jël objectif bi def ko benn, muy le départ de Macky Sall, parce que yéen da ngeen waxoon ne Macky Sall baaxul. Thierno Alassane Sall dafa démissionné nee na ci gouvernement bi parce que jubawul ak Macky Sall ci affaire ni ñu doon joxee contrat wu pétrole bi ak waa Total, mooy contrat wu gaz yeeg ak pétrole bi. Loolu moo tax mu démissionné. Macky Sall naan ko maa la dàq, mu naan moo démissionné. Kon yow ay valeur nga doon xeex ak éthique ba tax nga génn créer sa parti, tuddee ko République des valeurs. Li ngay oote bu nekkoon ci yow, nga ne Macky Sall rek nga bëgg mu jógee fi, li Yàlla dogal ci Ousmane Sonko da nga koy nangu. Mais yow da ngaa iñaan. Def nga fi sa cérémonie de dédicace ci sa livre bi, invité wu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak humilité am ak élégance politique am mu ñëw teew. Abdourahmane Diouf bi muy créer parti bi di def cérémonie de lancement bi, mais Ousmane Sonko boobu mu ngi Ziguinchor ci meeting bi. Muy jël parole, lu mu njëkk a wax mooy ne maa ngi félicité Abdourahmane Diouf tey créer parti am, tey di def cérémonie de lancement bi ca place du souvenir. Xam nga loolu ku soxor du ko def. Kon Ousmane Sonko yéen amut ak yéen benn problème, yéen a am ak Ousmane Sonko problème. Mais nag fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu marada wa lahum azabun alim bima kaanu yakzibun. Gis nga, xol bu rafet dafa am solo, mooy compter ci nit. Moo tax Yàlla ne yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa ma atallah bi xalbi salim. Kon jéem leen a raxas seen xol yi. Léegi nag ma ñëw ak yéen nag ci seen performance ak seen parcours ci wàllu politique. Yéen fan ngeen toj ak lan ngeen def ak fan mooy seen base laay laaj. Thierno Alassane Sall, yow Thiès mooy sa base. Dem nga ci élection locale yi, ñu duma la fa, gagné la ci conseil départemental bi, gagné la ci mairie de la ville, gagné la mairie commune d'arrondissement bi, nord bi ak est bi. 100 personnes sax mënoo ko dajale Thiès, tekki woo dara, amoo benn représentativité. Léegi yow nan ngay gagné kon Assemblée nationale? Yow Thierno Bocoum, benn yoon nga mas a am poste électif député, te ci liste nationale nga jàllee réew mi, te loolu coalition la woon. Élection locale yi, lu tax demoo Parcelle Samp sa nënd nekk candidat, parce que boo demoon ñu gagné la, da ngaa xam ne dañ lay gagné, ngay layee naan da ngay bañ a def cumul de fonction. Boo ko mënoon, da nga koy def. France moo ñu ëpp démocratie, moo ñu gën a nekk pays de droit fuuf. Xam nga kenn du ñu tëkkaleeg France ñun sur le plan de la démocratie ak état de droit. Mais France am na ay député maire, am ay ministre maire, mais dañuy liggéey. Boo mënoon nekk député maire, da nga koy nekk, mais mënoo kaa nekk. Te rëyoon nga pour dem ci Yewwi Askan Wi, parce que biñ koy créé da ngaa génn di leen jéem a clash. Te li ngeen doon li ngeen li ngeen li nga doon reproché Khalifa Sall ak Ousmane Sonko teguwul fenn, ci soxor nga ko teg, aigri, xol bu bon. Mais boo amoon humilité dem Yewwi Askan Wi, rangé wu derrière Ousmane Sonko, ku noonu yow la ñuy def tête de liste au niveau des Parcelles Assainies, nga nekk maire. Djamil Sané kenn xamu ko. Ñu nekk maire ci élection locale yi passé yëpp ci sous la bannière de Yewwi Askan Wi, ñu bëri Ousmane Sonko tax ñu nekk maire. Loolu dañ koy nangu, parce que Ousmane Sonko campagne nationale sax la doon def, da doon sillonner Sénégal. Te pourtant élection locale la, mënoon na campagne biir Casamance rek, mais dafa utiliser notoriété am ak li ko Yàlla may popularité am pour dem campagnal ñi nga xamante ni ñoom la bokkal coalition pour ñu mën a gagner, parce que xam na ne Sénégalais yi bëgg nañ ko te Yàlla moo ko def, kenn mënu ci dara. Ousmane Sonko ni mu mel, Yàlla moo ko def, dafa ko boppam. Ba tax na gars yi bi ñuy voté sax, ñoom xooluñu woon sax kan mooy tête de liste, kan moo war a nekk seen maire. Ñoom dañ ne liste bu Ousmane Sonko bokk rek moom la ñuy voté. Léegi nag su fekkoon soxoroo wala amoo complexe d'infériorité devant Ousmane Sonko, ku noonu da ngay dem Yewwi Askan Wi ci moment boobu nga leen doon clash, te tegoo ko woon fenn lu dul ci ay caaxaan, ay waxu caaxaan. Nga dem ñu def la tête de liste, nga nekk maire bu Parcelle. Bu élection locale yi ñëwee, bu élection législative yi ñëwee, ñu investir la nga nekk député maire. Soo ko mënoon a nekk, da nga koy nekk, mais mënoo ko nekk. Thierno, 100 personnes yu mat mënoo ko dajale Parcelle. Kon yow amoo base, sa bureau de vote sax dañ la fay gagné. Juge Dème nee na moom il a démissionné d'une justice qui a démissionné. Waaw, yow injustice moo tax nga ne da ngaa démissionné parce que Sénégal amul justice ba mu jaral la ko. Mais yow bi nga démissionné ak léegi, ñaata cas d'injustice yu flagrant nga fi gis yëpp? Kaaw Ousmane Sonko bi fi la la fekk ak Adji Sarr, xam nga ne ay fen la, ak justice bi sale boulot bu mu ci def. Lu tax yow dénoncé woo ko? Mais bëggoo cee wax parce que bëgg ngeen Ousmane Sonko suux, ngeen jël place am pour yéen. Noonu ngeen di jëlee place Ousmane Sonko quoi. Ousmane Sonko bu ñu ko tëjoon kaso 100 ans tamit, du tax mu ngeen mel yéen nu mel, parce que ni mu mel loolu Yàlla la, du yéen. Manu leen mel noonu, il faut ngeen nangu ko. Ñaata injustice moo fi am yow bi nga démissionné ak léegi, te yow yaa ngi garder sa mutisme, kenn déggu la, nga ne da ngay opposé wu. Kon looy opposé wu? Thiès tamit ba nga dëkk dañ la faa duma, gagné woo fa dara, te mënoo dajale tamit 100 personnes yu mat. Abdourahmane Diouf, c'est un intellectuel, un grand intellectuel que je respecte beaucoup. Moom it nekk sama mbokk waa Tëngéej. Ma jàppoon ne yëf yi ñoom Thierno Bocoum nekk ak ñoom Thierno Alassane Sall nekk nii, duñ ko ci boole quoi, mais yóbbaale nañ ko ci. Fexe nañ ba def ko ennemi Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko jotewul ak ñoom dara. Yow it fan mooy sa base Tëngéej? Lu tax bokkoo ci élection locale yi? Parce que xam nga ne boo demee ñu duma la, te boo demoon bokk Yewwi Askan Wi, mën nga nekk maire de la ville. Kon yéen su fekkee da ngeen di xaar Conseil constitutionnel pour mu invalider liste Yewwi Askan Wi ak Benno pour ngeen dem Assemblée nationale pour mën a gagner majorité bi, da ngeen nax seen bopp. Lan moo tax yéen waxu leen ne Yewwi Askan Wi seen liste bi mën na passé, mën na jàll? Lu tax condamné wu leen waa DGE le fait que ñu bañ a recevoir courrier wu Déthié Fall bi di mandataire bi? Te pourtant Yewwi Askan Wi seen cas moo gën a neex li jën sax que kaawu Benno, parce que Benno dañoo ëppale nombre de parrain. Te loolu loi bi lu mu ci wax dafa leer. Loi bi daf ne ko ëppale nombre de parrain, yow dañ lay invalider, yow dañ lay rejeter sur toute l'étendue du territoire national ak diaspora bi, doo bokk ci élection yi, dañ lay exclure, scrutin bi doo ci bokk. Te Yewwi pourtant ñoom seen bés vide juridique la. Loolu mën nañ ko régler parce que affaire parité bi moom la ñu respecté wul. Li jaadu woon mooy DGE recevoir seen dossier, bu ñu ko recevoir dem wax leen dem leen rectifier ko sous 24 heures ngeen indiwaat ko. Mais DGE, parce que comme Macky Sall moo leen teg foofu noonu, c'est le ministère de l'Intérieur moo tax ñu profité ci.
Pour am lu neex Macky Sall, pour xalal ko yoon bi. Mais daal da ngeen a bëgg daal léegi ñu éliminer Yewwi, éliminer Benno, bàyyi leen yéen ngeen ne da ngeen di dem gagner majorité bi quoi. Kon mu yomb de. Pape Djibril Fall tamit dégg nañ ko muy wax. Pape Djibril Fall nekk na fi ay at di charmer Sénégalais yi ci éloquence am ak ci pertinence am, ñu acceptel ko ko. Sénégalais yëpp xam ne kii il est éloquent, il est pertinent, muy xeex ay valeurs, di prôner éthique. Mais moom dafa commencé rek ñu gis ne dafa wor, te trahison baaxul. Kan la wor? Maire Amsatou Sow Sidibé. Daf ko jox ay parrainage am, mu koy oo nangu kaa jël. Te yow da nga doon oote valeur ak éthique ba pare, waxagooñu ba tey fan nga jëlee xaalis, kan moo lay finance, kan moo nekk sa ginnaaw. 15 millions yi nga joxee caution ak li nga nar a campagne. Campagne dafa cher, déplacement yi, dem ci hôtel yi, carburant bi, oto yi, li ngeen di lekk, li ngeen di naan, loolu budget la. Leeralal ñu kan moo nekk sa ginnaaw, moo gën nga toog di jaay neex làmmiñ. Jàpp tamit ne dañoo war a invalider liste Yewwi Askan Wi, invalider liste Benno Bokk Yaakaar pour yéen ngeen mën a dem facilement Assemblée nationale jël majorité. Loolu c'est trop facile. Maa ngi dégg tamit waa Aar Sénégal ñu naan ay duñ fi nangu baara yëgoo, duñ fi nangu commune bëri. Seen waxu caaxaan yooyu noonu. Li ngeen war a dénoncer mooy parrainage bi baaxul. Li ngeen war a dénoncer mooy parité bi teguwul ci yoon, dëppoowul ak suñu aada, dëppoowul ak suñu diine, parce que góor ak jigéen àdduna mënta yàgg bañ tolloo. Yàlla moo ne góor ak jigéen mënuñoo tolloo, góor ñi ñoo supérieur jigéen ñi. Te Sénégal jigéen ñi respecté nañ leen, jox nañ leen cër, ñu ngi fay occuper pas mal de postes su fekkee mérité nañ ko, am nañ diplôme bi, am nañ compétence bi. Ay jigéen ñu ngi fay nekk gouverneur, ay jigéen ñu ngi fay nekk préfet, sous préfet, magistrat, ambassadrice, di nekk ministre. Poste buy góor di occuper Sénégal, jigéen mu ngi ko fay occuper par compétence. Luy am solo rek mooy compétence bi. Jigéen Yàlla moo ko njëkk a jox cër, daf ko jox cër ba pare nag ne nag góor ak jigéen mënuñ tolloo, morphologie sax du benn, te dëgg la. Yàlla fonk jigéen moo tax mu tuddee soratu Mariam, tuddee ko jigéen yaayu Jésus Christ. Ba pare jigéen boobu mu def ay miracle ci moom, mu nekk jigéen boo xam ne dafa am doom te sëyul ak góor, te mënoon na tànn keneen def ko ci moom, mu tànn Mariama def ko ci kooku. Ba pare am na soratu Nisaa ci alxuraan, am na yeneen saar yoo xam ne tagg na ko ci, ay soratu Ali Imran, soratu Tahrim ak yeneen surat yu nekk ci alxuraan ji. Kon kañ Yàlla jox na jigéen cër, mais nag après daf cee teg ne ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa bi ma faddala Allahu baadahum ala baad wa bi ma anfiqu min amwalihim. Kon defe naa ne li ngeen waroon a dénoncer mooy parrainage bi nga xam ne Macky Sall daf ko fi teg pour recaler ay nit, tomber dans son propre piège. Lu mu doon def nit ñi defoon ko Malick Gakou 2019, loolu moo ko dal nii ci élection législative, mooy joxe nombre de parrains yoo xam ne dafa ëpp. Dénoncer tamit li nga xamante ni moom mooy parité bi, wane ne parité ñàkk ko respecté warul tax sa liste irrecevable, warul tax tamit ñu rejeté la. Kon sénégalais yeewu leen ci façon doomi aadama yi, parce que c'est des imposteurs, seen xol rafetul te yéenewuñ nit ñi jàmm. Lu ñuy reprocher Macky Sall, loolu moom moo nekk ci ñoom. Ñoom ak Macky Sall ñoo yem, benn lañ. Salaamaaleykum wa rahmatullah.